Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan jëm ci réew mi ñu bokk. Ngeen xam ko nag, kenn ku ci ne fi mu ne nii yaa ngi ci biir pëccëxoo bi. Ñuy invité fii di wax fee, di wax fa ca des. Démb nag ma seetaan premier ministre de la République Boun Abdallah Dionne, Pape Ngagne Ndiaye invité ko, mu wax ay wax yu bare. Man niveau ba moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ne man awma solo, waaye niveau ba xeeb naa ko ci wàllu tontu ya ak façon tontu ya. Loolu sax yitteelu ma, duma ci taxaw. Yéen ñi doon seetaan xam ngeen ci dara. Li ma yitteel ci waxam nag, la muy bari bari bari, benn baat wala ñaar mu jëm ci Karim Wade mi nga xam ni daf ko ci laaj ay laaj ci dellu si Karim Wade, ndax ay wax jiboon na ci ginnaaw ñu ne bu dellusee yoon dana def liggéey ci moom, maanaam danañ ko jàpp. Jàpp gi fuñ ko teg mooy président de la République gracier woon na ko, loolu ñëpp xam nañ ko, mooy jéggaloon na ko mba toppatu ko. Waaye ñoom ñu ne ñàkk a topp gi kat du ci wàllu alal ji mu jël, maanaam tëraayu kaso ba la ko jéggaloon, mu dellu ci mbokkam ndax ñoo ko sàkk woon. Nee na bind nañu ay leetar nangam nangam, loolu duñ ci dugg, dafa sori. Nee na xaalis bi nga xam ne moom lañ wax jiiñoon Karim Wade, nee na moom lañ koy toppeewaat bu tegee tànkam ci réew mi ñu jàpp ko. Kon su ma juumul dafay xaw a jege loolu tubaab di wax contrainte par corps, mooy atte woon nañ ko, toppoon nañ ko ay daan, daan ya bokkoon na ci am lu mu war a fay. Ala kulli xaal, loolu su fekkee ne noonu la demee, man du ma dugg ci ay termes juridiques. Jiiñ nañ ko, topp nañ ko, atte nañ ko, tëj nañ ko, la ca topp yëpp yooyu xóotul. Damay def benn comparaison bu gàtt, mooy li dal Karim Wade soriwul ak li dal Taïb Socé. Taïb ay mbokkam ñoo ko jiiñ ne ko da nga ñoo yoral nangami million, ñu woo ko, laaj ko, enquête ko, topp ko, jàpp ko, tëj ko, atte ko. Jëkkoon nañ ko defal liberté provisoire, jàppaat ko, defe naa tëj ko ba ne nangami at lay tëdd. Xam naa boole nañ ca itam la mu war a fay ak dommage ya mu àndal. Président de la République ci coobareem ak xëy na li ko yoon may, li ko réew may, mu xëy suba gracier ko. Waaw, bu fekkee da nga koy gracier, da ngay taxawit ci mu fay, da ngay taxaw ci mu fay. Su fekkee ne Karim Wade moom moomu bu demee bu dellusee dafa war a fay, xanaa kay Tayib itam war nañoo wax mu fay. Damay comparer rek, Tayib sama mbokk la, ñoo bokk diine ji ba pare nag, wax dëgg Yàlla muy liggéey ci diine ji, waaye nag comparaison bi aayul. Dama ay benn kaala boo xam ne bii mënut a ñàkk. Su fekkee ne dañuy jàpp Karim Wade di ko bunduxataal ci ñàkk dellu si ndax dafa am lu mu war a fay, Tayib dafa war a fay. Kon kay nañ wax ci ginnaaw ba liir naa ko ci internet, Bouchri toppaat na Karim Tayib di ko fayikuwaat, te loola yëguma fenn fu mu ko fayee. Kon loolu it lu jara wax la, lu jara lijjanti la ba mu leer. Ñu ñëw nag ci Khalifa Sall, moom biñ ko jàppee mu bëgg am liberté provisoire, déposé na caution bu tolloog keem lañ ko doon jiiñ ne ko moom la jël. Lu tax may ñu ko liberté provisoire? Liberté provisoire kay xanaa moo gën a yomb grâce fuuf, yamuñu. Grâce mooy demal, kenn jàppatu la. Liberté provisoire mooy demal ba sa procès dikk nga dellu si. Kon mbir mi nañ waxante dëgg, am na lu cay ñuul lu ñu waxul. Nañ waxante dëgg. Segam mënees naa gracier Karim Wade mi yor ay centaine de milliards lañ ko jiiñ, kii ñu jiir ko jiiñ ko 1 milliard 800 millions, moom mu nangoo jël loola joxe, ñu ne ko yow duñ la sax gracier, waxuma la gracier waaye duñ la sax may liberté provisoire. Mbir mi am na lu ciy ñuul, looloo jara leeral.
Bi ma dégloo waxi ministre bi daal, sama réflexion yépp foofu laa ko jëme. Ma ne woon bu ma xëyee suba partagé ko ak yéen, bu ko defee ñun ñëpp ñu boole gën a xóotal suñuy xalaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.